Daa lii Muhammad defu ko woon, waruñ koo def. Donc du loo xam ne boo ko deful du yàq koor. Bi mujj mooy jigaale ak sa jabar te sanguwuloo set. Sangu set bi, ñàkk sangu set jotewul dara ak weeru koor. Ah bien sûr, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir. Donc beneen bi mooy waxoon naa ko fi ne nit ki mën naa dogee jabaram comme mën naa xëddee jabaram. Dogee jabaram, bu dee am na ñu koy werante, maa ngi leen di renvoyer ci hadis ñu xool Abdullahi ibnu Omar, doomi Seydina Omar ibnu Xattaab. Moom bu weer wi teeroo ba bu muy dee, chaque jour jabaram lay doge door a mos leneen. Bu ngoon gi jotee rek, ndaw si moom mi ngi toog fi mu toog di xaar ki muy xaar. Abdullah ibnu Amar daf daan jógee jabaram chaque jour. Waaw, kon nag yooyu ay précision la yoo xam ne bëggoon naa koo wax aussi. Diggante foonante bisu diggante jëkkër ak jabar, moo xam ci leex bi nga ko foon wala leex bi wala fii ci tuñ yi, yooyu yëpp yàqul koor. Parfum du yàqu koor, maquillage du yàqu koor, fuddën du yàqu koor. Émail du yàqu koor, bien sûr du yàqu koor. Xanaa kay maquillage sax émail ci la bokk. Benn maquillage du yàqu koor. Léttu du yàqu koor. Fireeku du yàqu koor. Ah du yàqu koor. Ça n'a rien à voir, c'est deux choses différentes. Kii, c'est à propos de la nourriture. En quoi ça consiste en une nourriture?
Julli
par rapport ak julli bi peut-être.
Ah.
Julli bi.
Julli bi ngay julli juróomi waxtu yi.
Waaw, julli nga julli, lu mu jotee ak sa baaraam, joteewul ak sa baaraam dara.
Da ngay jàpp, ndox mi du dugg.
Dama ne joteewul ak sa baaraam dara. Ji nga galax ndi ko sorox ndi ko yii. Gaa yi ko fi def, yonent bi mosu ko def, santaane ko. Alxuraan di mu wax: faxsilu bi wujuhikum, raxal leen seen kanam, wa aydikum ilal marafiqi, ak sa loxo ba ci conc, wamsaxu, ngeen fomp masa, bi ruusikum, seeni bopp, wa ak arjulakum, seeni tànk, ilal kaabayni, ba ci dojor. Jeex na, loolu mooy njàpp bi Yàlla wàcce ci alxuraan. La ca des nag ay kalma ñangaan la, mi ngi mel ni jaga ci ceebu jën. Est-ce que ceebu jën bu amul jaga ceeb la wala du ceeb? Am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom duñ togg ceeb bu amul jaga.
Mais ñàkk sangu set bi.
Ah?
Ñàkk sangu set.
Waaw.
Ndax mën ngaa bañ a sangu set ba pare bëgg a woor?
Mën ngaa?
Bañ a sangu set ba pare bëgg a woor, bëgg a def.
Xanaa xamoon ne saaba yi daawuñu sangu set. Pourquoi? Parce que ndox amul. Ndox bu ñuy sangoo moo amul. Xam nga nuñ daan def? Comme les dunes là, ci la ñuy béréngu, béréngu à droite, béréngu à gauche, jóg fëggu dem julli, parce que y a pas d'eau.
Omar.
Donc buñ ko buggee indi tey, xanaa ñun ñoo bëri ndox rek.
Téere bi nga wax sànq moom laa bëgg a noter nii.
Ah.
Téere bi, téere yi mu nekk, yi nga wax, yi nga ma wax nii.
Lan ci hadis?
Waaw, yi téere bi mu nekk.
Abdullah ibn Omar.
Ah.
Bindal Abdullah ibn Omar, ko koy leer
Abdullah ibn Omar. Léegi sànq da nga wax ne même boo sanguwul set, bu la neexee woor, du yàq woor, du yàq koor.
Waaw. Ça n'a rien à voir. Mi ngi mel xam nga loolu lu mel.
Waaw, léegi Léegi damay laaj, est-ce que bu fekkee ne sanguwoo set, mën nga jàpp rek julli?
Nga ne?
Est-ce que mën nga jàpp rek julli?
Waaw, mën nga jàpp julli su fekkee ne amuloo amuloo loo sango bu ndox amul.
bu fekkee Non, même bu ndox amee ak bu ndox amul yëpp. Xam nga loolu lii dafa amul.
Dama ne.
Waaw.
Julli moom, julli mënta am te benn ci ñaari amul, njàpp wala tiim. Tiim mooy rakki njàpp. D'ailleurs téere yi wax nañ ne ida xadara al maaw batala tayammum. Boo jàppee, boo tiimee, jóg bay kàbbar, am ku ñëw taaj satala ne ndox maa ngi, sa tiim yàqu na, da ngay jàpp.
Mais sangu set bi.
Waaye dama ne.
Boo sanguwul set, est-ce que mën nga
C'est que am na benn, waaw, loolu. Am na sama doom ñu ma koy laaj.
Waaw.
Am na benn genre ñàkk a sangu set, parce que jamonoy sedd bi, ñi amul ndox mu tàng, amuñ chauffage, dañuy loru ci sangu bi. Bu boobaa nag am na benn astuce ci diine buñ mën a def, mooy li ñuy xobbeeku.
Mooy diggante sa jumbax ak sa óom.
Waaw.
Nga raxas ko ba mu wër. Léegi yaag ñëpp a yem. Nga dem nag jàpp. Julli. Saa nga sangu. Da ngay xubbeeku dem sa dem jàpp julli.
Léegi ñuy wax ne
Ndax sangaay li forme la ci njàpp rek. Njàpp moom mag lañ koy tuddee. Te am na ñu koy wax naan waaw da ngay galax ndiko sorox ndiko, yooyu yëpp amu ci. Boo taxoon ci ron douche mu tiim la nga dem ba mu set, wala nga dugg ci piscine bi génn, mën ngaa dem julli. Loolu mooy sangaay, loolu la.
Waaw, ñii
Yeneen yi dañ ko cee yokk te bokk ci.
Waa régie ñu ngi sàcc.
Non, Man ndoxu géej gi laay wax. Kii ma tuuti géej.
Ah. Ah.
Parce que damay gis ñoo xamante ni ne dañ naan non boo demee
Géej ndoxum xorom la. Bu dee dexu Sénégal mën naa nekk ma ne.
Ah.
Ndoxum xorom mënta sangu.
Kay loolu aussi.
Waaw, waaye ndoxum mu ñu mën a naan.
Waaw.
Mooy jàpp, mooy sangu.
Man dama bëgg laaj rek ñi nga xam ne dañuy ngoro.
Dañuy
Ngoro. Tey ba pare ñu ragal a sëy, takk sëy bi ci biir koor gi. Sénégal dañuy gis ne bu koor jotee Déedéet, takk sëy, takk sëy.
Ci guddi gi. Ah.
Takk sëy ci weeru koor.
Waaw.
Dama gis ne Sénégal bu koor teroo rek daanaka sëy yi dootuñu takk, dañuy bàyyi bu ñu julli ba pare.
Ah, ñu ngi takk sëy ci koor gi de. Te ñu bari danañ di li day defar seen koor.
Ah.
Takk see koor.
Mu ne.
Yow it.
Mais am na ñu bëri na duñ ko def.
Non, dama ne.
Dama
Non, waxul la ñàkkal amul, mais ñu bëri.
Dama ni ñu bëri.
Waaw, ñu bëri parfois dañuy bàyyi
Soxna si la wax.
Ndax ci aada lañ ko teg wala ci xam-xam?
Ah.
Ah, yéeme.
Déglu leen na fi jeey.
Koor gi ba tey, bu ñu dellu si waatee ci koor gi.
Ah.
Bu ñu dellu si waatee ci koor.
Waaw.
Dangaa wax léegi ne lépp luy apparence yàqul koor, ça concerne la nourriture, mais tu as aussi dit que naan garab yàqul koor.
Lan?
Naan garab.
Laal, waaw, garab yàqul koor.
Waaw.
Waaw.
Te da nga wax léegi encore ni lépp yàqul koor ba mu des lépp lu jëm ci nourriture, te garab dox la bu ñuy naan, je pense que ça te nourrit boo koy def.
Waaw.
Du coup ñu bari dañuy faral di confirmer la même chose que li nga wax léegi.
Dafa am benn laay ci alxuraan.
May ma ma yeggali, maam.
Ma ne dafa am benn laay ci alxuraan, ci Bakara la nekk. Omar, mën nga koy vérifier, 173, 173, sourate 2. Mu ne ca jeexlu laay mu ne: fa man turra xayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi. Mu ne celui qui est contraint, xam nga maladie contrainte la, du nourriture. Yow mi jël dragée bi ngay naan parce que ci diabète lay faj wala nangam nangam nangam, en tout cas docteur la ko jox parce que da ngaa feebar. Léegi nag loolu du yàq koor. Seetuñ ne yaa ngi jël garab gi parce que gémmiñ ñi ngi seet ne yow da ngay faju te mënoo ñàkk a faju. Te Yàlla ne na képp koo xam ne dafa am contrainte te fontewul diine ji, ñàkkul weddiwul règle yi, kooku dara waru ko.
Waaw, mais maam, xam nga boo feebaree
Fa man turra xayra baaxin wala aadin fala ithma alayhi.
Maam, boo feebaree dañ laa teggil koor. Boo feebaree mooy wéroo, munoo woor, dangay naan ay garab. Yàlla dalaa teggil koor. Maintenant, entre feebar ñu teggil la koor ak feebar ne dangay naan garab continuer sa koor, dafa am nuance.
Waaw, soxna si, Yàlla feebar rek la wax, waxul feebar bii garaaw na, bii garaawul. Soj sax feebar la, sibiru feebar la, leneen feebar la. Yàlla dafa ne bu ngeen feebaree, fa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Su fekkee ne dangaa na feebar wala ngeen di tukki, kii tukki ak ki feebar ñoo bokk àtte. Pourtant ki tukki feebarul de, mais ñoo bokk àtte. Yàlla daf leen a jéggal ultérieurement ñu def ko. Waaye Yàlla nee na feebar, bépp feebar boo xam ne pour nga wér dangaa war a jël garab, garab ga ak foo noo ko mën a jëlee du yàq sa koor, parce que su contrainte nga ko defee. Waaye jëluloo tàngal di ko macc, jëloo butéel bii di ko naan, jëloo añ bii di ci tibb, jëloo ataaya ji di ci naan. Kon nag yow amoo problème. Yow li tax ngay jël loolu mooy faju. Jeex. Bu la neexee sax nga bañ a woor fay. Donc du moment que qui peut le plus peut le moins, yow mën nañ laa bàyyi sax ngay añ di reer di ndékki ba ngay wér. Mën ngaa fay ni ngay fayee, bari na façon. Kon nag comme loolu mën nañ la koo may, lii dafay tolloo ak juubu, ndax yonent doon na wax ne Ku juumu ba lekk, continuer woor te xam ne Yàlla moo la may nga lekk.
Dëgg la.
Te Sénégal ku fi juubu ñu ne da ngay fay. Juubu mooy nga fàtte ne da ngaa woor, jël añ bi tibb ci ñetti kii door ni laa ilaaha illallah, ndeke man dama weeru koor la. Yow sax teg na ci leen da jëlal kaasu ndox jàllale ko sa tibb bu mujj ba ba pare Yàlla may la.
Jeex na tàkk. Papa, ñu ngi lay jaajëfal.
Dafa am benn xale. Jàmbaar, damay góor gi laay kii, dafa am benn xale bu yor benn école boo xamante ni ne malade mentaux yi moo fa nekk. Mu ne kooku xale bu am jom la, Ahmed Daaf la tudd, il est de Rufisque. Franchement, xale yi wérul yëpp dafa bàyyi këram, ut benn local, moo lay wat, moo lay sang, moo lay toppatoo. Mu ne ma laajal ma sama maam Ahmed Khalifa Niass, lan la l'islam wax si ñi nga xamante ni ne seen doom yi ay malades mentaux la, ñu abandonné leen?
Waaw.
Lan la l'islam wax si ñii di abandonné seen doom yi nga xamante ni dañoo feebar? Lan la si l'islam wax?
Waaw, c'est-à-dire que nit ki ci njabootam li ko war, comme moom du médecin, mooy mu yóbbu leen fa ñuy fajee ñu faj leen. Bu ko doole mayee mu jënd garab ya fay docteur ya. Bu ko doomam dooleem attanul mu dem ca fa ñuy fajee ñëpp, quelquefois ñu may leen garab, ñooñu faj leen may leen garab. Waaye pas moom mu toog di liggéey liggéey docteur, déedéet. Fajkat fajkat la. Yow war ngaa faj, mais pas directement, indirectement, par sa accompagnement, par sa yóbbu añ, par sa leneen ak leneen ak leneen, voilà.
Merci, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, papa, di la bàyyi nga tàggatoo ak sénégalais yi.
Tàggatoo naa ak yéen ni ko soxna si waxe, di dellu di leen fàttali ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla dafa leen a yombalal parce que moom Yàlla moo bëgg a yomb, moo leen bëgg a yombalal, te Yàlla bëggul leen a jafeel, bëggul mu jafe ci yéen. Loolu moom laa tàmbale woon, moom laay tëjee, di leen xamal ne waxtaanu weeru koor wi il faut ñu recadrer ko. Muy yéen, muy yeneen télévision yi, dañ ko folkloriser, jiital politique, jiital am na sax ñuy indi ay ndënd xawma, dégg nga. Donc nañ jox weeru koor àqam, wax ci waxi Yàlla, wax ci surtout waxi koor, nit ñi xam liñ nekk lan la. Lii ñu wax di ko xeeb, am na ñu bare ñu mu gindi.
Dëgg la.
Ndax da ngay ko xëy, ah yow da ngay añ, mu ne man kat wóoruma ndax bi dama jotuma naafi la. Fekk ça n'a rien à voir.
Bëri na kay.
Ah yow da ngay añ, ah man kat dama jotuma sangu janaba ba bër set, da ngay woor. Loolu xam am na ñu bëri dañ fii Sénégal, ñu bëree bëri dañuy def loolu. Kon nag il faut que diine ji ñu xam ne lu sérieux la. Politique ñetti fan la, mooy fani àddina, àddina yëpp ñetti fan la. Waaye politique bu mag ba ma ngi ca Yàlla. Kenn ku ci ne un moment dana jot, bu dee jëkkër moo ma nga yàkkamte gasalu suul, bu dee jabar la ma nga jëkkër ja bu dee ma nga yàkkamte ñu gas ko suul, na ko sori, na ko kii no yére mi sax dañ ko suul bi du dem, yére yi nga soloon dañ koy dindi. Kon nag loolu nga xam ne moomatoo dara, amatoo dara, say jabar ci certains cas ñeneen ñi ñëw takk leen, wekki sa photo yónni say doom. Boo santee Njaay, jëkkër ju bay sant Jóob, ku fi wooyu Njaay ñu ne la hé tax ngay wooyoo Njaay, Jóob la ci misaal, ki Faat Njaay Njaay la sant, dégg nga. Kon nag yii mooy yi nit ñi soxla ci weeru koor, ñu di leen ko leeral. Mais bu ngeen ko defee soirée xawaare, léegi remarqué nañ ci télévision yi koy def yëpp ne y a une baisse de suivi parce que c'est devenu que du folklore, que du xawaare, que du soirée mondaine.
Et ça ne doit pas être le cas.
Très bien.
La religion a une part entière. War nañ ko ko jox, war nañ ko ko xañ. Te am na noo xam ne bu ngeen ko rectifié wul, dana am ñu ma oo, ma jox leen ngànt ne leen vraiment merci. Am na sax ñu ma wax ne naa créer benn chaîne YouTube di ci def samay fatwa en tant que mufti, nit ñi di ko jëriñoo, ainsi de suite. Xëy na yooyu buñ ko defee, dana dindi seen audience yu mel nii, ndax bu dee yooyu mi ngi daw rek, nit ñi liñ soxla mooy loolu, te dañ muy déglu pour ñu wax fi loolu duñ ko fa wax. Wasalaam.
Ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa am nañ benn cadeau sax bu la Jeanne di yëkkati jox la cadeau bi. Waa Ria ñoom ñoo la ko may. Mu ngi noonu di la ko jox, di la jaajëfal bu baax a baax, papa. Voilà, mu ngi noonu, cadeau boobu yow yaa ko moom. Xam naa ah.
Ma ne ñaar ñu ko ma ci may.
Yëpp, ñaar yëpp.
Ah.
Ñaar yëpp may nañ ko Jeanne.
Ma ne ah.
May nañ ko ñaar yëpp.
Ah, Omar.
Waaye monsieur Sow laay bañ mu kii ma boroon nañ la may ñaar yëpp, mais Jeanne daa am borom. Di la jaajëfal bu baax a baax. Alors dañuy dem ci Nafi léegi. Waa, mën nga jóg, papa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nafi, ñu ngi lay déglu.